Ñu bootu sa ginnaaw.
Waaw.
Boo waxee réew mi déglu la.
Waaw.
Nga am fi cër loolu. Est-ce que tey jii rafet na nga toog suñu plateau yu yanj yi naan Barthélémy lu mu wax ànd nga ci, te bu doon yow noonu nga koy defee?
Mais sama xalaatu bopp la, am naa ci droit wala amu ci droit? Dañ koy tere.
Mais kilifa nga yow, waroo xalaatee noonu.
Mais lu tax?
Da nga am mbooloo ci ginnaaw.
Lan mooy Mais influence bu ma mënti am, bu dëgg tegoo du ma tegu dëgg.
Da nga am influence.
Position bi ànd
Da ngay jàpp ne man li ma xalaat ak li ma ànd ak Barthélémy du dëgg.
Non.
Yow, parce que tu da nga dugg ci affaire féministe, da nga dugg ci affaire jigéen.
Non, dugguma ci affaire jigéen.
Mais déedéet, Penda, bul jàpp sama dëgg ne du dëgg. Jàppal ni dëgg gi ma la wax, bu ma paree nga ne ma loolu sa dëgg la.
Non.
Mais yow am nga sa dëgg.
Non, man bañaluma la sa dëgg, mais dama ne yow waa en tant que kilifa, est-ce que li nga waxee foorul tuuti?
commentaire say Kan dafa ànd ak par parlo?
Position boobu.
Position kan?
Di nga valider maanaam kaddu yi Barthélémy Dias.
Pour ma parloo Barthélémy Dias?
Oui.
Ah non, jamais, au plus grand jamais, jamais. Barth bu nekkul ci dëgg ma wax ko ko. Barth ma ko ne mu ngi may seetaan. Bis bu demee bu wax lu waxuwul, danaa ne ko li nga wax waxuwul.
Mais loolu tax na ni nga defee ni mu jaaxal ñu.
Assemblée nationale.
Waaye yéen a ko def kaa, mais jëf jaa jiitu, jëf ji moo jiitu. Xoola, condamné leen jëf ji ba pare, soog a condamné li koy fekk ci jëf ji.
Non, ñun condamné nañ ko pare. Xam nga sax ba tey nee naa la nee naa la Amy Ndiaye li mu wax kenn àndu ci.
Waa léegi nag Ki wax àndu leen ci.
Voilà.
Kon mbir ma yépp moom la. Gis nga, bu Yàlla teree fen, Pend nga ñu baal ma ci wax bi, bu Yàlla teree fen, ka njëkk a fen am na problème, ka njëkk a fen am na problème, parce que bu ñuy bindal diw mi taxaw kàcc ay kàcc yu tooy, danañ ko ci génnal paaram tegal ko ci.
D'accord, xam nga Amy Ndiaye bi mu waxee yooyu kàddu, Da ngeen exiger à ce que mu excusé wu, mu bañ.
Ah oui. Est-ce que def na ko?
D'accord, mu bañ.
Est-ce que def na ko?
Defu ko, dafa bañ.
Jeex na.
Mais bi mu bañee également.
Ñaari toor ngi noonu, Abdou Khadre.
Waa, xaar ma yeggal.
Ñaara ngi noonu, mënuma la bàyyi nga eggale parce que dañ ni ko.
Ah, di nga ma bàyyi ma yeggal nag, imam.
Déet, déet,
Ah imam, di nga ma bàyyi ma yeggal nag de.
Xam nga Pend, man dafa am loo xamante ni ndonga daara laa.
Sama laaj bi dama koy yeggali nag. Waaw.
Te dana jafe ci man nit wax bu wër ma, parce que ni nga amee droit pour wax, noonu laa amee droit pour toog. Kii bi muy wax nii, li muy wax day réciter. Kii dañ ko dicté tey ba lii mu taxaw nii di ko wax, nekkatu woon nit, dañ ko doppe. Ñun xam nga ku ñuy waxal, ki ko doppe ak un vaurien koo xamante ni na ma Yàlla jéggal te baal ma, taxaw publiquement way Amy Ndiaye bi duggee fii, yaakaar naa ni dafa amee ëmb 2 mois.
Kan ngay wax noonu?
Ëmb 2 mois, ñu waxaat nga buuxaat ne non, dafa amee 9 mois.
Docteur Malick Diop nga bëgg wax.
Mais c'est du n'importe quoi. Yéen du ngeen wax loolu.
Docteur Malick Diop nga bëgg wax.
Ah non, imam, loolu wax nañ ci ba pare, wax nañ ci ba noppi.
Ah, wax ngeen ci.
Bien sûr.
Banalement nii ñu bàyyi loolu mu jàll.
Non, bind nañ ci.
Non, banalement nii mu bàyyi mu jàll, parce que nee na moom daanu na, nee na moom yóbbu na ko way, xam na ni dafa ëmb 2 weer, jóge na fa newaat noonu, noonu sax dafa ëmb 9 weer ak benn ak 2 fan.
Mais xam nga da nga wax lu am solo, da nga ni ku nekk ak gis-gisam, te ku nekk gis-gisam dañ ko koy nangul. Mais imam, li ma doon sama laaj, Abdou, nga may ma rek, nga baal ma, nga may ma yeggal sama laaj. Sama laaj ma wax la, imam dagg ma. Xam nga da nga wax léegi nii Amy Ndiaye ñii bi mu taxawee wax loolu, man la kàddu yooyu ñëpp dañ ko ñaawlu, mais de la même manière
Ñu sàkku ci moom.
Ñu sàkku ci moom lan?
Ne ko lan na tuub wax ji.
Waaw, ñu ne ko
Bu ko tuuboon, Barth du egsi fi mu egsi.
Nangu naa. Léegi xam nga dañ ko wax ni ko tuubal wax ji.
Waaw.
Mu bañ ni tuubal.
Bu ko tuuboon duñ ko mbéj.
Waaw, d'accord.
Bu ko tuuboon, siège du jóg ba kenn ki di jóg di
Xaaral ma yeggal yow tam nag, xam nga sama xarit nga. Xam nga dañ ko laaj, mu ne carrément dama jéggalu. Ñëpp Waaw.
Jilaani. Am na gan de.
Wallaay.
Xam nga dañ ko laaj, mu ne carrément du ma jéggalu. Ñëpp ni mënoon a jéggalu, cooli fay. Defu ko. Masata ñëwaat di wax tamit, mu yeggalul, mu ne ko maa tey.
Waaw.
Ba si la jógee dem dóor ko. Mais liñ ko yéen da ngeen sàkkoon ci moom mu jéggalu, mu bañ.
Waaw.
De la même manière également Abdoulaye Seydou Sow, ku mel ni moom ak ñeneen ñeneen sàkk ci Barthélémy mu jéggalu, parce que jàpp ne li mu wax waru ko wax. Est-ce que waroo ci woon ànd?
Du référence.
Ah mais ànd nga ci kii dafa war a jéggalu, mais àndoo ci Barth dafa war a jéggalu.
Non, xam nga Abdoulaye Sow, balaa lii muy wax doon neex, mu wax ko ca ba ko Amy Ndiaye defee la mu def. Pend, gis nga làmmiñ buy wax, xel mi koy déglu na nitee. Abdoulaye Sow bu defoon ni, bu taxawoon ni ay la yéen maak Amy Ndiaye ñoo far, mais Amy Ndiaye def nga lu kenn mosta def, def nga lu ñàkki teggin, jëme ko ci kilifa gu mag.
Mais lu tax yow tam mën a def loolu?
Waaw, baal ma.
Lu tax yow tam mën a wax ni Barthélémy mën a yow far?
Mais Non, man est-ce que lu la woon ni sax conseil wu ma ko Barth?
waaye wax nga loo xam waroo ko wax, jéggalu. Ah.
Waaye lu la woon ni ba ma laajee sama xalaat, conseil wu ma ko, parce que kii di wax nii waxul pour defar, muy Abdoulaye Sow mi waxul pour defar, dafa wax pour ruube. Xam nga luy ruube? Moom ba ko Ami defee, dafa waroon a taxaw ne Ami, li nga def du yoon, du dëgg, kaay nga jéggalu. Bu ko defee nii ngay defee sa émission, wax ko émission bu mu mënti doon, boo taxawee ne ah, wax du Abdoulaye Sow de nee na na Amy Ndiaye dem jéggalu parce que li mu def rafetul. Mais toog ba léegi nga naan li Barth wax na ko ñëw tuub, te ji jëf jiitu ci Amy Ndiaye. Mais c'est ban pays la ñu nekk, ban réew?
Kii war na jox kenn ay référence, war na jox kenn ay misaal yu mu war a def, ku war a tuub ak ku war a tuub.
Mais imam, sànq.
Kii Barth du nawleem.
Imam.
Du Barth lay jàngal nu ñuy tuubeeg nu dul tuube. Gis nga, bu dee yërmande, Abdou Khadre, bu dee yërmande ci jigéen, ci Barth la fekk baax. Bu dee tatagal jigéen, yëkkati ko, teral ko, ci Barth la fekk baax. Jigéen laa wax, jigéen jamat jigéen, jigéen ji nga xamante ni góor du ñëw doyadal la, dugal la ci bêtise yoo xamante ni tey mën na la jural ba ila yawmi yub'asun, mën na la jural musiba.
Non, jigéen daal jigéen la rek.
Waaw, bu la neexee.
Jigéen moom jigéen.
Mais am na jigéen ñoo xamante ni bëggoo mel ni ñoom.
Ah non, jigéen moom jigéen la.
Bëggoo mel ni ñoom, bëggoo mel ni ñoom. Tey yow Penda, nga baal ma, maa ngi lay joxoñ, du respect, parce que jigéen a ma jur, mais dama la bëgg a xamal ni kaddu gee ndaw see wax ci biir assemblée, wallahi wa bi sharafil Quran, xoolal, bu ñu la joxoon 1 milliard ne la demal nga wax ko, yow doo ko wax.
Du am fit.
Parce que yar na, du fit, yar nañ ko. Te beneen bi ci des, saytaane mënu ko duggee noonu, waru ko duggee noonu, parce que am na lu mu jàng, am na lu mu xam. Est-ce que xam nga ni ndaw si député maire la?
Waaw.
Et alors collègue am boo xamante député la, ñu séntu ci moom ëllëg mu nekk maire, mu jàkkaarloog moom, waxuma la jàkkaarloog sëriñam ba mu jàkkaarloog sax wax ko lu musiba, muy sët ci Serigne Babacar Sy, te nga xam ni sët boobu la mu def ci ñii ba mu dëkk, amul benn njaboot wala benn parent bu ko def bu soqi ko ci Amy Ndiaye. Mais quand même.
D'accord.
Loolu ay frère am duñ ko cautionné.
D'accord, mais imam, boo sànq da nga ne Da nga ne
Du teggin. Ñii waxuma kenn du leen laal, mais dafa nekk loo xamante ni dafa soo koy wax sax da nga ciy dem ba mujj da nga xaabaabal wala nga wax loo xamante ni day ëpp, mais ñàkki teggin weesuwul kàddu yooyu.
D'accord.
Ku ko cautionné wala nga ànd ak moom, yaa ak moom bokk ngeen parole bii may wax.
Imam, ñu bàyyi la nga respirer tuuti, ma dugal kii bi, ma dugal question bi toujours sur le cas Amy Ndiaye balaa ñuy dem ci leneen. Peut-être li mu jur ci wàllu justice mooy Amy Ndiaye, sànq bi nga ne dañ ko dicté li mu wax, et pourtant ñun personnellement.
Ci wàllu lan?
Li mu wax.
Waaw.
Li mu wax maanaam.
Waaw.
Dañ ko dicté.
Waaw.
Jamono bi muy taxaw devant ses collègues députés, dañ ko dicté à ce que mu attaqué Serigne Moustapha Sy, en tout cas mu wax ay kàddu yoo xam ne xel yi dafay dem ci Serigne Moustapha Sy. Amy Ndiaye moomu, ay collègues députés am nee nañ ma lii mës na ko def ci commission. Donc bu ñu nee dañ ko dicté, est-ce que du poser problème?
Pen nga baal ma, Abdou Khadre.
Oui.
Man mënuma tudd lu nëbbu ci nit. Xam nga lu nëbbu ci nit mooy lan? Ñëwuma émission bi, nga baal ma, du ñàkk laa tontu.
Oui.
Pour wax kan mooy Amy Ndiaye démb. Su ma tudd lu baaxam démb, parce que laa yuhibbu llahu al-jahra bi suui min al qawli illa man zulim, illa man zulim.
Maanaam?
Wax ju ñaaw, Yàlla bëggul nit di ko fësal lu dul ki ñu tooñ. Daf ñu tooñ ñun, daf ñu tooñ, te ju tooñ gi jéggi dayoo, te ki ko sant xamul sëb bu ñu bojj ak bu ñu baxam boo xam kenn yaru ko, ñàkki teggin. Barki démb la fi sosal Mimi Touré. Loolu nit dana ko wax penda, une autorité digne de ce nom dana ko taxaw ci publiquement, taxaw biir assemblée naan ko yow lañu la ma la joxoon nekkul lu lew, nekkul lu dagan, nekkul lu jaar yoon, te yëkkati naa ko jox la ko. Mais ndax réew mi dañ koy téye ci sosal nit, fenal nit?
Ah mais borom dëj bi mun naa jóg.
Non, baal ma rek ma eggale. Buñ ne borom dëj bi, non, loolu dafa garaaw, parce que fa ñu taxaw Penda.
Moom Mimi Touré bu ñu waxal loolu. Ma nga fa woon na tontu.
Penda, bul ne problème bi borom dëj bi mën na jooyal dëjam. Gis nga Mimi Touré, yow la fa teewal ci ñaar, ci ndombal baat bi ñu ko fal ak jigéen gi nga doon. Xam nga ni kii wax wax jii tey li mu sës ci Macky Sall moo tax muy wax ak.
Waaw, mais ku ne xam na Mimi Touré ak làmmiñam.
Waaw, mais Ñëw, xam nga tey jii.
dafa ko ci poosam. Xam nga ni moos Mimi Touré dina répliquer.
Mimi Touré ak làmmiñam Mimi Touré ak làmmiñam.
Voilà.
Dañ ko dafa mel melokaan woo xamante ni du tontu ñu bases yi, ñii di ñi nga xamante ni dañu dellu gannaaw ni gannaaw. Mimi jikkoom loolu la, parce que bu nekkee foofu di ko ginganteeg moom dafay mel ni moom. Xam nga bi gën a garaaw, yéen da ngeen koy bàyyi xel, de leen dellu gannaaw. Tey teewul procuration ni Mimi Touré moo ko jox te Mimi joxu ko. Loolu rek moo njëkk a garaaw. Loolu rek moo njëkk a ñàkki teggin. Nga wëlbati ko taxaw, yéen ñiy wax sagu jigéen ak yooyu, moom xawi na sutura jigéen, parce que ba mu koy yëkkati di ko, ba ñu ko yëkkati di ko jox ne ko dama joxe ko Mimi Touré, mu ñëw jox ko Mimi Touré. Yàlla ak Mimi Touré ak moom ak ki ko jox la. Léegi ñëw na ba fii mu xaw Ñii lii moo lii lañ mën fenn, ñii lii lañ mën, nii lañ jiitee réew mi, nii lañ jiitee assemblée.
Yéen it bàyyi woo leen ginnaaw de.
Nga ni?
Ma ne yéen it def leen ginnaaw de.
Suñ leen des, suñu desoon gannaaw, musiba am.
Parce que ñoom dañuy nekk à l'Assemblée di xam di xam taal bi, yéen i ngeen di tàkk.
Li nëbb woon assemblée yëpp. Abdou Khadre, Yàlla defal nañu sutura, alhamdulilahi rabbil alamin. Gis nga député yi nga xamante ne dañ bokk ci Yewwi Askan Wi, jaaraamaa ñoom, ndax lu ñu daan nëbbu biir assemblée, di ko nëbbu askan wi, di def lu leen neex, maa tey tey dafa feeñ. Coow li yëpp loolu la.
Mais fan nga dugal ni ay député la ñu nga xamante ne askan bi ñoo leen fa yóbbu, te yéen budget dañ ko bañ a voté? Est-ce que loolu dimbali na askan bi?
Mais
député Yewwi Askan Wi yi nga xamante ne yaa ngi leen di tàgg.
Budget bi ngay te bërki Dembo Ndiaye, Cour des comptes génne loo xamante ni benn jigéen.
Non, nag Cour des comptes après la nag.
Après dinañ
Voilà, après session bi la Cour des comptes bi.
Yéen a yaay na ma après la.
Ñu dugg ci
Benn yaay na ma après.